Dafa nekk ci xott, ñu daal leen di mën a rawale yóbbu leen fële ca Ndakaaru. Ñett la ñu waxoon ca tàmbali ba, waaye ay hélicoptère bi bu mu ñëwee nee nañu mën na yeb ba juróom-ñeent. Moo tax ñu ni kon juróom-benn yi nga xamante ni ñoom ñëpp seen bakkan dafa nekk ci xott jamono ji de, dañ leen bëgg ñu jël leen yóbbu leen ci Ndakaaru. Hélicoptère bi nag ñëw na, bi mu ñëwee war na mat ak léegi lu toll ci 50 minutes mi ngi taxaw, ndaxte xam nga ni ñi ñu war a rawale force ñu daal leen di jëlee ci hôpital bi nga xamante mooy hôpital bu Louga, teg leen ci ay ambulance yu wóor cëng ngir nag andi leen ci hélicoptère médicalisé bi mën leen yóbbu nag fi nga xamante ni tey jii mooy ci Dakar. Jamono ji nag ñu ngi nii di xaar di xaarandi lu jëm ci wàllu mbir mi. Li ñu mën a jàpp ci accident bi, élage, mooy que ni accident bi mi ngi am ci dëkk bii ñu naan Jéey ak Mbaan, seen diggante la amee. Digganteem ak Louga ay kilomètres yu tuuti la. Foofee ci tey jii ci suba benn nag horaire car moo jugee foofu waroon a dem fa nga xamante ni mooy ca Ndakaaru ngir nag mën leen a yóbbu, waaye nag ci diggante bi mu daat fa daje nag ak benn mbaam doon ko moytu. Bi mu koy moytu nag si la daal ci li nga xamante ni mooy benn camion bu ñu ci dalee ca saasa, 19 nit ci doomu aadama ñoo ci daal di faatu ci saasa. Ñenn ñi ñu daal leen di rawale fi li nga xamante ni mooy ci hôpital bu Louga, ñenn ñi ñu rawale leen fi nga xamante ni mooy ci hôpital bu Ndar. Hôpital bu Louga nag xam nga ni bi ñi 19 faatoo, ñi ñu rawale indi leen fii, ñaar nañ ci mujjee daal di ñàkk seen bakkan, El Hadj Ndiogou. Kon bilan bi liñ ci mën a jàpp mooy 21 yoo xamante ni daan nañ ciy faatu. Ñu ni sax léegi xibaar bi nga xamante ni jot nañ ko mooy ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu ministre de l'intérieur, nee nañu du yàgg mu ñëw fi nga xamante ni mooy ci place bi, ñu ngi xaarandi, El Hadj.
Laata loolu, ministre des transports Mansour Faye moom ci suba ba léegi mi ngi foofu la.
Waaw, ministre des transports Mansour Faye moom bi jéye bi amee, xam nga boobu fekk nag ci Ndar géej. Ndax jéye ji ñu ngi wax ni diggante 5h30 ak 6 heures la am. Bi mu amee ba mu ko yëgee, ñun bi ñu fay ñëw 8 heures fa lañ ko fekk mu taxaw di xaar ministre de l'intérieur. Ay 11 heures ay quelque bi mu jotee ci le ministre de l'intérieur ñëw. Bi mu ñëwee nag ñu daal di ñëw fii nga xamante ni mooy stade bi, xool itam accident bi na mu demee. Waaye daal El Hadj, boo xoolee accident bi ak na mu demee, da ngay xam ni ñi nga xamante ni rëcc nañ ci rëcc goo xamante ni Yàlla moo leen musaal, waaye daal nekk na loo xam ne lu metti la. Ndaxte boo xoolee camion bi tey ci boppam, camion xam nga camion bu daal ci car rapide ba kanamu camion bi yëpp a dem, loolu kon xam nga ni loolee nekk na accident boo xamante ni accident bu métti la. Kenn.
Ba déwén bu leen neexee, mais aussi nañu moytu suñu kaar yi, surtout moytu aussi suñu client yi, moytu nga xam ne suñu infrastructure fi nga suñu gaar yeeg fi nga xam ne suñu bërëbu liggéeykaay la, ñu moytu ko ba bañ koo yàq dara. Parce que boo leen fàttali grève ba lee passé, lu mel noonu amoon na Diourbel, am na Sénégal dikk boo xam ne tojoon nañ ko fa au niveau agence Diourbel, am na fa ak feneen ak feneen. Am na sax kaar yoo xam ne dañ leen ko ci àll bi ñuy déru détu, am na fi même bi si biir Dakar fii yu mel noonu amoon na fi. Bu ñu gisee bisu dem dikk ñu daw topp ko di ko sànni ay xeer. Donc en tout cas entré nañ en contact avec la direction générale, nee nañ jël nañ toutes les mesures côté boobu pour que def lu ñu war a def ba nga xam ne nañ sécuriser suñuy car ak suñu client ak suñu abri bus yi ak suñu gaar yi ba nga xam ne lu fa war a am na fa am. Benn bi aussi ñu ngi interpellé donc état bi moo si des, le ministre de l'intérieur ak ñëpp, ministre des transports, pour que ñu sécuriser clientu Dakar Dikk yi, sécuriser kaaru Dakar Dem Dikk yi. Loolu aussi ñoom la war, parce que ñun gréewuñu, Dakar bi gréewuñu. Incha Allah bu subaa dinañ liggéey foofu tamit. Dañuy wax direction générale ñu def le maximum possible pour mën a yóbbu clients yi ci dem ak dikk bi.
Mu nekkoon Masseck Ndiaye, jiite syndicat nouveau des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Kon ñu xam ne ñoom bokk ñu ci grève bi yenn syndicat yi wootee nag suba. Taxawaay bu ni mel tamit la cadre unitaire des syndicats de transport amee. Ñoom tamit ñu xam ne démb ñu grève wuñu, gréwaale wuñu, suba seen woote dina daw. Tax ñu sàkk ci nguur gi rek ñu daal di leen di matal seen kaaraange, su ko defee ñu liggéey ak seen teeyaayu bakkan. Kan mbokk yi, mu nekkoon édition spéciale xibaar yaa ñu jagleel ko jëy ji amati tey ji ci tali bi, 21 yu ñàkk seen bakkan ci accident bu am fu soriwul dara Louga, 4 kilomètre ca Louga, benn car Ndiaga Ndiaye ak benn camion mbëkkante, gannaaw bi nga xamante ne car Ndiaga Ndiaye bi yemoon naa ni daf doon moytu benn mbaam bu doon jéggi tali bi. Kon 19 ñàkk seen bakkan ci saa si, yeneen ñaar ji di ay blessé, ñoom tamit mujjee cee faatu. Lépp lu soxal xibaar boobu kon daan ñu leen ko toppal. Hélicoptère kon jamono ji mi nga fa ngir yóbbu blessé yi. Ministre des transports mi nga fa nag, noonu tam ministre de l'intérieur ñu koy xaar, moom Antoine Diome, foofu la ca fa mbir yi xewee. Président Macky Sall métitlu ko, métitlu tamit accident yi nga xam te ne am na fan yi fii ci réew mi, gannaaw bu sikkalo 42 ñàkkoon seen bakkan ba mu demoon sax moom président Macky Sall fa mbir yi xew woon ca dimanche ba nga xam te ne fa la jëy jori xew woon ca Sikilo, nekk fu soriwul dara Kaffrine. Kan ñu ñëw ci pàcc mujj ci xibaar yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante transporteur yi réew mi ak état bu Sénégal, Source A nee nañu lu la ca réer rek xool ko ci diggante Russie ak Ukraine. Fanta siro damantey xef tibbantey tànk ak giitangaas gu rëy. Yéenekaay bi nee nañu fa la transporteur yi toll ak gouvernement bi. Grève général illimité ci la transporteur yi jëm. Am ci ñoom transporteur yi ñu fas yéene yokk njëgu paas bi, ndax nee nañu njëgu essence bi dafa yokk. État bi ne leen du ci dal, du ñu seetaan kenn mu fi yokk ay paas ba mu jaral ko moom état bi mu mobiliser force de défense et sécurité yi, jël leen jàll leen ci kaw transporteur yi ngir ku fi yokk paas takk der yi rëq sa ndigg. Waxtaanu muuma mooy li journal L'As gis ci diggante état bi ak ñi séq transport bi ci réew mi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne intersyndical gi jaboote ñuy liggéey ci transport routier bi nee nañu suba ci talaata ji dañuy gaare seeni wata, soobu ci ab grève illimité ba fekk état bi di leen wooy waxtaan ngir ñu wax ko li leen mitti. Transporteur yu aftu yi jël dogalub yokk paas bi, ministre du transport di Mansour Faye nee na leen du ca dal. Ñu dale ci xët mu njëkk journal L'Info, fekkaat fa xibaar ba. Li mu bind moo di grève général bi transporteur yi di waajal suba ci talaata ji ngir ñaawlu mesures yi nga xam ne état bi jël na ko fan yi ci wàllu transport. Ci seen assemblée générale ba wen keroog fa lu ñu jëlee dogalub dem ci grève illimité li ko tàmbalee talaata ci minuit. Alassane Ndoye bokk ci syndicat transporteur yi ne ñu ci yéenekaay bi li waral ñol-ñol yi moo di état bi bi muy defi waxtaan dafee bàyyi ñi ëpp doole ci wàllu transport bi, dem di waxtaan ak ñoo xam ne minorité lañu ci transport au Sénégal. Góor a xuma doole ci ne ku ñu woo ci waxtaan ñu wuy si la ngir wax la ci yi ñu d'accord ak yi ñu d'accordul ci 20 mesure ak ñaar yu gouvernement bi jël. Les Échos gis ne yoon wi ñu jël bu ñu ko wàccul ci sooxel secteur transport bi ci la ñu jëm. Fa transporteur yi réew mi jëm, Sud Quotidien nee nañu moo di cib grève général. Li waral géetoo gi ci diggante transporteur ak état bi, Sud nee nañu moo di 20 mesure ak ñaar yi gouvernement bi jël keroog ca jam ñaajo ngir régler secteur bi. Le Quotidien nañu régulation googee état bi bëgg ci secteur transport bi moo ko nar a dugal ci guuta. Bu doonub tali jamono ji, Quotidien nee nañu état bi mi ngi ci digg embouteillage bi. L'Observateur nañu état bi ak transporteur yi mbëkkante nañu ci kaw tali bi. État bi teg na ay mesure am, transporteur yi ne duñu ko dégg ba tax ñu fas yéene soobu ci grève bu amul àpp. Amit yeneen i transporteur mu di waa aftu yi ne dañuy yokk njëgu paas bi, gouvernement bi ne ko ko fi yokk danañu ko diggaale ak yow. Grève illimité gi transporteur yi di waajal, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne du transporteur yi réew mi yëpp ñoo koy def, ne cadre unitaire des transports ànduñu ci. Ñu ànd daje ji ci journal La Tribune mi xëyee ci xëtam mu njëkk Abdoulaye Wilane, porte-parole parti socialiste. Démb ci dimanche ji moom la ñu dalaloon ci RFM ci émission Grand Jury. Yéenekaay bi bind ne Abdoulaye Wilane àndul ci troisième candidature bu Macky Sall ci présidentielle yu 2024 yi. Nee na bu ñu sukkandikoo ci li constitution bu Sénégal bi wax moo di nit amul droit def ñetti mandat, rawatina boo xasee ba am ñaari mandat. Kàdduy Abdoulaye Wilane yi ci Grand Jury, li ci Vox Populi jàngat moo di porte-parole parti socialiste bi taxañ na troisième candidature bu Macky Sall ba mu jekk sànni ko ca taal ba. Ni waa parti socialiste jàppee Macky Sall, Walf Quotidien nee nañu moo di ko wàllum wéy boole wuñu ko ci présidentielle yi 2024 yi. Parti socialiste conjugué na Macky Sall au passé. Ki présent ci xët mu njëkk Soleil national bu tey bii Aly Ngouille Ndiaye la, ministre agriculture, équipement rural ak souveraineté alimentaire. Ci waxtaan wi mu séq ak yéenekaay bi, moom Aly Ngouille Ndiaye ma nga fay xamle 300 tracteur yu njiitu réew mi Macky Sall war a jot 30 fan ci weeru janvier. Keroog samedi 14 ci weeru janvier, Soleil national nee nañu moom président national di Macky Sall ma nga woon ca Louga ca 59e édition bu ziara omarienne bi. Journal bi dellusi ak ñun ci kàddu yu seede yu rafet ya mu fa yëkkati moom njiitu réew mi jagleel ko xalifa bi. La Sénégal xëy ak ñun ci teeru bu réy ba ñu ko fa teeru jagleel ko ko moom njiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi nañu maire bu Louga di Moustapha Diop moo def mobilisation bu mag, génne askanu Louga gi yépp ñu dalal président, teeru ko, tatagal ko. Direct News di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di bu président gisee mbooloo mu bari mu ko teeru ci Louga, na ko sante maire ba Moustapha Diop, ndax moo mobilisé njàmbur gi yépp. Réew mi yépp am nañu lu leen métti ci la xew ca Turquie. La fa xew, enquête dina kay nee nañu moo di benn étudiant Sénégal bu jigéen bu fa ay nit doon siifandoo, viol collectif. Enquête mi ñuy xibaar ni étudiant bi def përëcc ci loxo yi ñu ko doon yekkataan. Mi ngi ñuy xamalit ne ki newoon patron xale bu jigéen bi ak benn employé teg nañu leen loxo ba garde à vue leen ca Turquie. Mbir moomee ni ko enquête dina kay tuddee mooy une sordide affaire. Beneen affaire mu di mbirum Sweet Beauté, am na lu ca yees, mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Procureur bi, journal bi nee nañu sàkku na ci doyen des juges ab mise en accusation ngir Ousmane Sonko, ab mise en accusation ngir Ndeye Khady Ndiaye, boole ceekit ñu yóbbu yëf yi ca kanamu chambre criminelle atte ko fa. Kii di Ousmane Sonko nag, Libération nee nañu mi ngi dànkaafu. Ousmane Sonko nee na amul benn procureur wala benn juge bu nekk ci réew mi bu ko teree mën a doon candidat 2024.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon. Mbokk yi, foofu la ne yem ci xibaar yi.
1h50 mu nekkoon édition spéciale xibaar yëpp ñu jagle leen ko lii di accident bi am tey ji ca diwaanu Louga, 21 nit ñàkk ci seen bakken gannaaw bi nga xamante ne benn car Ndiaga Ndiaye bu jigéen diwaanu Ndar moo mbëkkante ak benn camion. Car Ndiaga Ndiaye bi nag doon moytu benn mbaam ba ci la jëye ji xewee. 17 jële ci gaañu gaañu, juróom-benn sax gaañu gaañu yu métte métti la ba rawale nañ leen. Kon ñuy gën a bu baax a baax ñi naan doon ci boobu ba léegi rédaction bi ñëpp, Awa Mbaye chef d'édition ak ñëpp ñun àndaloon, di gërëm bu baax Abdoulaye Diop ci machine bi, naka noonu tam Ibrahima Ndour.